Arthur nekkoon di góorgóorlu bu baax. Moom liggéey gim doon liggéey yëgul woon mettit gi, wante bés bu sàkk xolam tooy te du mën a jooy. Li daan tooyloo xolam mooy nit yi ko daan romb di ko saaga, teg si daan ko wax naan ko amul benn éducation. Wax yooyu ñu ko doon wax taxoon xolam da daan tàng jër, wante musul woon ci kaas wala musi xeex. Da daan wàccee ay bëtam ci suuf, nekkoon di yeggale liggéeyam. Teg ci saay su wàccee mu dem jënd ji lekk, jaar ci Béatrice, mu jox meer bi wàllam, jël bosom. Teg ci toog ci wetam, jege ko, sës ko rëq, di waxtaan ak moom. Moom naqar yooyu noonu mu daan am ci bés bi, saay su demee ba toog ak jëmm jooju di Béatrice, da daan kontaan lool, xolam féex, mu fàtte lépp. Mu amoon benn bés, Arthur doog a wàcc, ñëw ba ci Béatrice di ree rek. Béatrice ne ko: "Jeune homme, tey dafa mel ni danga am mbégte de, lan moo xew?" Arthur tontu ko ne ko: "Du tey rek sax, dafa mel ni danga ma seetluwul, wante depuis une semaine a ngi nii sama xol dafa féex, ndaxte dama gis sama yaay gi ma jur." Béatrice kontaan ne ko: "Ah, loolu de moom nouvelle bu neex la, wante xam nga kañ la ma doon gën a neex mooy nga présenté ma ko." Arthur ñëw ba ci Béatrice, jàpp ñaari loxoom ne ko: "Sama yaay mi ngi nii toog jàkkaarloog man, muy yow mi nga xam ne depuis ba ñu xamante ba léegi danga ma comprendre, bëgg ma rek te Yàlla rek a tax, jàppee ma comme sa doom, di ma wan yoon bu baax bi, di ma conseiller." Loolu tax temps yi yëpp mu amaat beneen rêve bu ñëwaat ci sama bopp. Fan yi yëpp ma ci nekk di xalaat muy weer wi di ñëw ma jóge néeg bi ma dëkk, luwe ji beneen appartement pour ñun ñaar ñu mën faa dëkk. Loolu su ma ko defee sama mbégte dina yokku, nga xam ni saay su ma yeewoo jàkkaarloog yow mi nga xam ni yow yaay sama yaay. Te sama datu anniversaire le 5 bii nii di ñëw la, bëgg naa kaa feetoog yow ci sunu appartement bu bees boobu di ñëw. Béatrice ba mu déggee kàddu yooyu noonu génnee ci gémminu Arthur, mënatul tee ay rongañam, mu tàmbalee di tuuru tuuru yu méttee métti. Ci la lëngee Arthur ne ko: "Mon fils, man it dinaa la xamal benn affaire. Tey laa gën a am mbégte ci sama àdduna, te tamit ki nga xam ni maa ngi koy seet ay at yu baree bari maa ngi koy doog a gis tey, yow mii la, mon fils." Ñoom ñaar ñu lëngante, teg ci ku ci nekk di jooy jooyu mbégte. Seen boobu dawoon yaram lool. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu, nga xam ni ñaari jëmm yooyu ku ci nekk ñibbi na ci sa kër. Arthur tëdd ci lalam, mu nekkoon di xalaat seen boobu mu dundaloon ak Béatrice. Mu amoon mbégte lool, teg ci nekkoon di rêver rek, yaa xamti woon lool fayee ko ba luwe benn appartement pour indi ci yaayam jooju di Béatrice. Kii di Béatrice moom it ci côtéem yeggoon na ba sangu ba pare ba toog ci saalam. Mu toogoon benn place, jaaxle woon lool ci li ko Arthur wax, teg ci ay rongoñam di génn fu mu toll. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Li ma doon wër sonn ci loolu, Yàlla may na ma lu ko raw. Yàlla may na ma doom ju baax gi ma yàggoon a rêvé. Léegi kay lenn rek mooy sama problème, muy est-ce que su ma ko waxee man maay kan dina ma comprendre? Est-ce que duma mere bàyyi ma? Ni ma amee cofeel ci moom, jàppee ko comme sama doom, su ma bàyyee fan laa jëm?" Kii di Béatrice, xalaat yooyu sonaloon ko lool. Mu nekkoon di xalaat nan la war a def ba wax Arthur dëgg gi te du ko ci mere benn yoon. Heure tëdd jot, mu toogoon ci saalam, amoon insomnie, teg ci nangul woon a lekk dara. Ba ñu xëyee ci suba si, Arthur dem liggéey ji ba wàcc, mu jënd lekk gu baree bari, di dox ci mbedd mi, amoon mbégte lool, jëmali ji ci Béatrice. Wante ba mu ñëwee ba fiñ daan gisee ñoom ñaar, Arthur fekk ko fa woon. Mu toogoon di ko xaar naan mun naa am léeg mu ñëw. Wante bañ ci tegaatee ay waxtu yu neew, mu jaaxle woon, kanam gi triste lool. Arthur nekkoon di ko wër ci mbedd mi ba sonn gisu ko. Mu nekk di ko laaj yelwaankat yi daan toog foofu, wante ñoom comme que xamuñu woon dara ci meer bi, ñu wax ko ne ko gisuñu ko te xamuñu fu mu dëkk. Arthur fitam bi dem, mu tiitoon, teg ci gënoon a jaaxle. Mu foogoon di daa am lu ko dal. Lekk gi mu jëndoon mu bàyyi ko foofu dem wëri ji meer bi. Bés yi ci topp, Arthur saay su wàccee mu demaat foofu, foog ni dina ko fa gis, wante Béatrice ñëwaatul woon ba léegi. Mu nekkoon di inquiété wu, di wax ci xelam naan: "Sama yaay ji ba jàmm la? Lan moo tax man amuma chance? Lan moo tax su ma demee ba jege benn mbir rekk ma ñàkk ko ci lu gaaw gaaw?" Arthur toog fu Béatrice daan toog. Ni muy nekkee noonu di xalaat temps yiñ daan nekk di waxtaan ñoom ñaar, mu jekki-jekki ay rongañam tàmbalee di tuuru, teg ci nekkoon di ko ñaanal naan: "Xawma fan la ko weer wi di tiim instant yi, wante Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam." Mu jekki-jekki jóg di yeggale wër Béatrice.
Teg ci bés bu sàkk su wàccee mu koy defee noonu. Bés yi lu ñuy gën di dem muy gën di jaaxle, ndaxte Béatrice dafa nekkoon ci xolam. Saay su xëysee di bale mbedd mi, Béatrice rek la daan xalaat. Ba pare fépp fu mu daan mënti ne, meer boobu du jóge ci boppam. Mu amoon benn bés, Arthur nekkoon di tonni soowu mbalit yi. Mu amoon benn oto bu luxe bu rafet gaare ci wetam. Mu amoon benn waay bu sol benn costume bu ñuul bu rafet wàccee ci oto bi. Teg ci ñëw ba ci Arthur, nuyu ko ci yar ak teggin, ne ko: "Jeune homme, madame Béatrice mi ngi lay sant bu baax a baax, te tamit nee na daf la bëgg a gis." Arthur xulli bët yi, xawoon a tiit. Ba pare mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Kii est-ce que juumul? Nan la waaj yi mën a xamee Béatrice? Te tamit Béatrice fan la xamee waaju am xaalis gi?" Mu jaaxle woon lool, nekkoon di posé wu ay question ci xelam. Arthur nekkoon di hésité, teg ci di wax ci xelam naan: "Est-ce que dinaa mën a topp waaj yi?" Moom wóolul woon waajooju noonu, wante namm gi mu namoon yaayam jooju di Béatrice, loolu taxoon mu risqué ànd ak moom. Arthur yéeg ci oto bu luxe boobu. Mu yàqamti woon loolu gis jëmm jooju di Béatrice, wante tamit mu xawoon a tiit, foog ni waa ji da koy nax. Oto bi ci biir mi ngi rafetoon lool, ba Arthur ci boppam dafa yéemu woon. Oto bi di daw di romb ay dëkk yu rafet, ay immeuble yu mag a mag. Mu doon romb ay dëkk yi nga xam ne Arthur musu fa teg tànkam. Loolu taxoon mu yéemu woon lool, di wax ci xelam naan: "Kon lii am na ci dëkk bi." Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, oto bi yegsi ci benn bunt bu mag a mag. Ñu ubbil ko, mu dugg ci biir. Mu dawaat lu sore sori. Yoon wi amoon ay garab yu rafet yu amul woon fenn. Muy romb ay jardin public yu mag yu rafet yi nga xam ne kenn newu fa. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, oto bi di doog a yegsi ci jardin personnel bi. Mu ñëw ba ci parking bu mag bi gaare. Waa jooju noonu indi ko ci kër gi ñu koy woowee Owen. Mu wax ko ne ko: "Monsieur, yegsi nañ." Arthur ba mu wàccee ci oto boobu, mu gënoon a yéemu ci li mu gisoon bés boobu. Mu taxawoon di xool oto yu luxe te tamit rafet yu gaare woon foofu noonu. Owen ànd ak moom di dox ci biir jardin bi. Wante Arthur saay su doxee tuuti rek mu taxaw. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Lii moom rafet na di." Wante tamit teg ci di tourner di xool bërëb boobu. Jardin bi mi ngi feesoon dell ay fleur yu rafet lool. Amoon ay fontaine, piscine yi bari woon fa. Teg ci oto yu cher yu luxe yi saqanoon fa. Comme que moom musul woon a gis lii ni mel, mu jaaxle woon lool. Mu foog ni day gént nekk aljana. Ba Arthur duggee ci biir kër gu ngande googu, mu gënoon a yéemu ci Yàlla. Statue yu raar yi ñu rangé woon ci couloir bi, teg ci décoration yu rafet yim doon gis. Mur yi ñu orné woon ko ay tableau yu rafet yu cher. Perron bi ñu defoon ci ay tapis yu luxe yu rafet. Teg ci meuble yi bu la gënoon a rafet sa morom nga ni bii la. Ni muy doxee noonu ci couloir bi. Mu jàkkaarloo woon ak benn salle bu rafet a rafet. Béatrice nekkoon ci biir, toogoon ci benn fauteuil. Teg ci mu soloon ay yére yu rafet a rafet. Ba pare bandaas yi mu defoon ci kanam bi mu dindi woon yépp. Kanam gi leeroon naññi. Meer bi beesoon tàkk. Moom it ba mu gisee Arthur mu bégoon lool. Mu jóg taxaw, tàllal ay loxoom ne: "Arthur, sama mbendum doom bi ñëw na." Arthur moom it ci côté mu bégoon lool ba mënul woon bouger fi mu taxaw. Mu taxawoon benn place di xool Béatrice, teg ci di tourner di xool bërëb boobu. Moom ba léegi comprendrewul lu xew. Arthur ne ko: "Madame Béatrice, est-ce que kii yow la?" Béatrice baatam bi di lox ne ko: "Arthur, man la Béatrice sa yaay." Ba pare nekkoon di ko reereewu mbégte. "Maa ngi jégalu bu baax ci dëgg gi ma la nëbb nii. Wante soo gisee ma def lii ni mel, dama la bëggoon a xam dëgg-dëgg, teg ci xam yow yaay kan. Comprendre la, xam sa jikko." Béatrice gis ne Arthur mi ngi taxaw def tekk. Mu foog ni daf ko mere ci dëgg gim ko nëbb. Moom it kanamam triste woon lool. Ni muy nekkee noonu di dem bay wax, Arthur daw si ñëw ba ci moom, song ko, lëngu ko, seere woon ko bu baax a baax. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee metti naan ko: "Ay fan yu baree ngi nii ma nekk di la wër. Ku nekk ma laaj la ko. Pour man daa amoon lu la dal. Bés bu sàkk maa ngi tëju sama néeg, tëdd sama lal di la xalaat. Teg ci ma nekk di jooy fu ma toll. Ma foogoon ni danga feebar wala daa am lu metti lu la dal. Lu nekk ma nekk di ko xalaat." Gise boobu dawoon yaram lool. Ñoom ñaar ku ci nekk di jooy jooy yu méttee metti. Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, Béatrice toog ak Arthur ci biir salle bi. Mu wax ko ne ko moom multimillionnaire la. Ne ko buntu hôtel bu luxe bu mag bi ma daan fekk, maay borom.
Te du boobu dong laa moom. Am naa fi ay hôtel yu bëree bëri ak ay entreprise yu mag. Te tamit du loolu kase laa yor ci bërëb yuy indi alal. Béatrice nettalil Arthur lépp ba pare ne ko dama bëgg nga ñëw dëkk ci kër gi, ndaxte bés ni ki tey adopté naa la, yaay sama première doom. Même soo bañoon tey génn dem sa yoon, xamal ni su ma génnee àdduna sama alal gi yëpp yaa koy donn. Kon nag dama bëgg en tant que maa ngi dund nga toog fii ci sama wet. Arthur amoon mbégte lool. Mu d'accordoon ci saa si li ko mère bi wax. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Béatrice te ay loxoom nekkoon di ko nax. Bañ ci tegee ay ñaari simili yooyu, mu amoon ay nit yu bëree bëri solu woon ba rafet dugg ci biir salle bi. Arthur ba mu leen gisee dafa tiit, doon wax lan moo xew fii. Mu am ñaari góor yi nga xam ne ku ci nekk mi ngi sol benn costume bu rafet. Ñu nekkoon di dugal benn taabul bu mag ci biir salle bi. Ba nga xamee ni taabul bi dugg na ci biir, ñu yëkkati drap bi nga xam ne moo ko muuroon. Mu amoon benn gâteau bu rëy a rëy. Ñu nekkoon ci salle bi ñëpp tàmbalee di tàccu, teg ci di woyal Arthur joyeux anniversaire. Arthur amoon mbégte lool di yokk jooyam. Ku ci nekk ñëw ba ci moom jox ko benn cadeau ne ko joyeux anniversaire, ñaanal ko wér gi yaram ak jàmm ju bëree bëri. Ñu tàmbalee di séddale palaatu gâteau yi ak kaasu jus yi. Fête boobu nekkoon fête bu neex lool. Arthur amoon mbégte ba léegi noppeegul, ndaxte moom ba mu juddoo ba léegi musuñu ko feeteel anniversaire am. Mu tourné ci Béatrice ne ko kon fàtte woo woon sama datu anniversaire. Yaayam mi nga xam ni mooy Béatrice reetaan ko ne ko ban yaay mooy fàtte anniversaire u doomam moo fils. Arthur gënoon a am mbégte, seere woon loxoom bu baax a baax. Mu nekkoon di jooy, teg ci di ko sant bu baax a baax. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, madame Béatrice wax waa salle bi ne leen ñëpp nañ déglu. Madame Béatrice wax waa salle bi ne leen dama bëgg ngeen déglu ma yéen ñëpp. Ñëpp noppi, salle bi defoon tekk. Béatrice présenté leen Arthur ne leen kii sama doom la. Ku ko bëgg ma bëgg la, fonk la. Ku ko bañ ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Ku ko bañ ma bàyyi la nekk sa noon. Dama bëgg ngeen fonkal ma sama doom ji. Béatrice wax fa wax bu rafet. Ba mu paree wax ay kàddoom, ñu nekkoon ci salle bi ñëpp tàmbalee di tàccu, teg ci di wax Arthur naan ko dalal ak jàmm ci famille bi. Ku ci nekk ñëw ba ci moom foon jëwam, teg ci ñu bëggoon a xaritoo woon ak moom. Béatrice tourné ci Arthur ne ko gis naa ni famille bi yëpp ku ci nekk jox na la cadeau. Léegi nag sama bos moo des. Arthur tontu ko ne ko mama, dund gi ma dund nii tey, famille bi ma doon rêvé ak yaay ju baax ji ma doon rêvé, loolu lépp ma am ko tey tey, gisuma cadeau gi ko gën a rëy. Béatrice jàpp ci loxo Arthur ne ko nañ dem ci jardin bi. Mbooloo bi nekkoon ci salle bi yëpp topp leen. Ba ñu ñëwee ba ci kanamu cadeau bi, ñaari gardien yi nga xam ne ñoom it ñi ngi soloon ay costume yu rafet, ñu dindi woon dara bi muuroon oto bi. Oto boobu nekkoon benn marque bu cher ñu ko doon woowee Bugatti. Mu nekkoon deux portes, amoon ñaari place dong. Arthur ba mu gisee loolu mu tàmbalewaat di jooy. Mu nekkoon di jooy jooyu mbégte, lëng yaayam jooju di ko gën a sant. Nit ñi nekkoon foofu ñëpp di tàccu. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu nga xam ne anniversaire bi jeexoon na, mu am benn jànq bu ñuy woowee Charlotte. Mu ànd ak Arthur ba ci néegam bu bees bi. Arthur ba mu duggee ci néeg boobu mu gënoon a jaaxle, ndaxte néeg baa ngi rafetoon lool, teg ci ngande, ëppoon 8 yoon néeg bi mu dëkkoon. Arthur dem ci salle de bain wam sangu ba set, mu sol li mu jiitaloon dem tëdd ci lal bi. Fi mu tëddoon mi ngi fa amoon mbégte gu jéggi dayoo, teg ci nekkoon di xalaat, di wax ci xelam naan léegi am na famille, lim doon rêvé am na ko. Ba ñu xëyee ci suba si, Arthur ak yaayam duggoon ci benn limousine bu rafet. Ñoom ñaar ñu ànd fi ñuy jaaye ay yére. Béatrice gunge ko tànnal ko ay yére yu rafet yu cher, ay costume, ay dàll ak ay montre de luxe marque, teg ci jëndal ko lépp li nga xam ne Arthur bëggoon na ko. Yaay ji otaloon ko ay professeur pour ñu jàngal ko, teg ci nekkoon di def ci moom éducation bu baax. Bañ ci tegaatee ay ñaari at yooyu, révélation boobu ci jëmm jooju di Béatrice, loolu taxoon Arthur jóge woon ci ñaaxu gu tar dem ba nekk millionnaire di dund ci luxe, wante tamit doon dund dund bànneex. Béatrice nekkoon yaayam, bëggoon ko teg ci fonkoon ko, ba Arthur foog ni mësul woon a dund naqar. Mu amoon benn bés Arthur dem fi nga xam ni foofu la yaroo, muy ci orphelinat bi. Ba mu demee foofu, bërëb boobu changé woon lool, ñu defaraatoon ko ba mu rafet. Ba pare xale yim doon gis foofu, ku ci nekk mi ngi soloon lu rafet. Jigéen yu nekkoon foofu nekkoon di leen toppatoo bu baax a baax. Moom ba mu ñëwee gis seen boobu dafa waaru woon lool, Ndaxte pour moom lim doon dund foofu la xale yi di fa dund ba tey. Teg ci garde yi fa nekkoon gisatu fa kenn. Mu gisoon fa ay garde yu gënoon a nekk jeune. Am kenn ku tëdd ci suuf, xale yi di yéeg ci kawam. Arthur ba mu gisee changement boobu, rongañam tàmbalee di tuuru. Mu am benn jigéen bu boot benn doom ñëw ba ci moom ne ko: "Monsieur directeur bi ngay seet mi ngi ci bureau." Ndaw si ànd ak moom ba ci bureau bi. Arthur ba mu duggee ci biir, directeur bi xàmmee ko ne ko: "Arthur mon frère, xamoon naa ni dinga ñëwaat." Arthur moom it xool ko, xàmmee ko ne ko: "Tom mon frère, lan ngay def fii? Kon yow yaay directeur bi?" Ñoom ñaar ñu lëngante, ku ci nekk seere sa morom bu baax a baax. Ba ñu paree ci loolu, ñu toog di waxtaan. Arthur ne ko: "Expliquer ma lan nga def ba nekk directeuru fii. Lii kay moo tax ba ma ñëwee fii lépp changé." Mu ni ko: "Frère, kontaan naa loolu ci sa liggéey, ndaxte sama rêve nga réalisé." Tom expliqué ko ne ko: "Gis nga bés bu ñu taqalee ko, ku nekk dem sa yoon. Ma fanaan 2 fan ci mbedd mi. Ni may toogee noonu di xalaat naan suba fa laa war a dem, la ma benn monsieur ak soxnaam su baax ñëw gis ma ne ma: ça fait 2 jours ñu gis la nga toog fii, ana say waajur?" Bañ ma laajtee question boobu, ma tàmbalee di jooy. Ñaar ñooñu noonu yóbbu ma seen kër nga xam ni sorewul woon ak foofu. Ñu jox ma ma lekk ba suur, ba pare ñu toog di waxtaan ak man. Commencement bi wóoluwuma leen woon, loolu taxoon waxuma leen woon dara bañ ñu yóbbuwaat ma ci orphelinat ba. Wante bañ ci tegaatee ay fan yu néew yooyu, ci laa leen tàmbalee di wóolu. Ñu wanoon ma baax gu jéggi dayo bu ma mësul woon a xam ci kenn. Ba ma leen waxee sama situation ak li ma doon dund ci orphelinat bi, ñu lëng ma di jooy, amoon yërmande lool ci man. Depuis boobu lañ ma adopté, teg ci présenté ma seen ñaari doom yu jigéen, ba pare ne ma bés ni ki tey say raq lañ. Kii di Arthur ba mu déggee histoire Tom, moom it ay rongoñam tàmbalee di tuuru, te xamul ni woon ni moo ko gënoon a mettile jaar-jaar fuuf. Tom continué di ko nettali histoire am ne ko: "Ba sunu papa bi nga xam ni moo ñu adopté génnee àdduna, ba ma jotee sama wàll ci miiras bi, man ak sama beneen raq bu jigéen bu ñuy wax Saara ñu dajale xaalis dem gisante ki moom fii jënd orphelinat bi, fay ko xaaju xaalis bi." Ba ko Tom nettalee loolu ba pare, mu tegalaat ko ci ne ko: "Samay waajur yi ma adopté woon leen rek lañ doon ñaan ci seen àdduna muy samay ñaari waajur yi ma adopté woon leen rek lañ daan ñaan ci seen àdduna muy gisanteeg yow. Dañ ma daan wax naan ma yow jàmbaar nga, wante sa frère boobu ngay wax ñu koy woowee Arthur, kooku nit ku muus la, teg ci ndaanaan dëgg la." Ba Arthur déggee loolu, ay rongañam tàmbalewaat di tuuru. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Tom ne ko: "Nañ dem ma présenté la sunuy frère." Arthur topp ko, wante comprendre woon lim doon wax. Tom nekkoon di ko présenté kenn par kenn, naan Arthur: "Xàmmee woo kii? Kii mooy diw. Pourtant man ak yow ak ñi ñoo yaroondoo ci orphelinat bi." Kii di Arthur, ku ci nekk mu lëng la, seera la bu baax, teg ci nekkoon di jooy. Bés boobu bokkoon tamit ci bés yi mu gënoon a am mbégte, ndaxte gisanteeg naag frère am yépp yi nga xam ni ñoo yarondoo ci même orphelinat bi, ñi nga xam ni saay su gëmmee bët yi nelaw ñoom la daan gént. Frère am yooyu ñoo màgg doon ay gardien, ñu nekkoon di garder xale yooyu, daan leen aar, bëggoon leen lool, teg ci jàppee leen comme seen propre doom. Tom présenté wale ko raqam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Sara. Mu ni ko: "Kii moom xamoo ko?" Mu ni ko: "Samay waajur yi ma adopté woon ñoom ñoo ko jur, maak moom ñoo teg jënd orphelinat bi." Arthur jox ko loxo, nuyu ko, teg ci nekkoon di ko sant bu baax a baax. Sara moom it mu nekkoon di sant Arthur ndax li mu jàppale woon magam jooju di Tom temps yi ñu nekkee xale. Arthur gisante gi mu gisante noonu ay frère am ak ay sëram, mu amoon ci mbégte lool, wante tamit di wax ci xelam naan su ma tëddee dinaa nelaw, ndaxte xale yu nekk ci orphelinat bi noonu ñi ngi dund ci jàmm. Arthur ak Tom ñu dem ci wetu jardin bu ndaw bi, toog foofu di waxtaan. Arthur ne ko: "Nan ngay def ba fay sunu frère yi seen salaire?" Tom tontu ko ne ko: "Instant yi duma la ko nëbb, wante 6 weer a ngi nii fayuma leen, te ñoom saay su ma leen waxee loolu dañ ma naan garaawul." Arthur laaj ko ne ko: "Ñaata nga leen di fay chaque weer wu dee?" Tom ne ko: "Ku nekk dinaa la fay $200 par weer, maanaam 120 000 francs." Tom dollil ko ci ne ko: "Wante su ma amoon dinaa leen fay lu ko ëpp." Arthur tontu Tom ne ko: "Dama bëgg nga xamal leen ni ku ci nekk may naa ko kër, teg ci ku ci nekk dinaa la fay $20 000 chaque weer wu dee."
Yow it may naa la kër gu mag, mon frère. Te semaine bi yéen ñëpp di ngeen jot ci seeni kayit. Te li ngeen desal borom orphelinat bi naa leen ko jox. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Arthur jox Tom lim ko digoon yépp. Mu fay ay frère am yu nekk ci orphelinat bi seen 6 weeru salaire. Teg ci ku ci nekk mu may la benn kër gu ngande gu rafet. Teg ci jox la benn oto bu rafet a rafet. Arthur yaatalaat orphelinat bi. Mu defaraat ko ba mu gënoon a rafet. Yokk ci ay néeg yu bari yu ngande, defar ci ay saal, teg ci defaroon bureau Tom ba mu gënoon a rafet. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, nga xam ne Arthur tàmbale woon na di génn ak Sara, raq Tom bi. Ñoom ñaar seen relation boobu yàggoon lool. Arthur mujjoon koo def soxnaam. Yaayam di Béatrice defaral leen xew gu mag. Ay mbokkam ak ay collègue am. Famille bi yëpp feesoon dell ci mariage boobu. Arthur moom it ay frère am yi nga xam ni ñoo yaroon ndoog ci orphelinat bi, ñoom ñëpp ñu ñëw. Seen mariage boobu neexoon lool ba ñëpp doon ko coow ci dëkk bi. Béatrice di yaayam, bés boobu bokkoon ci bés yi mu gënoon a am mbégte ci àddunaam. Mu fiyeeroon lool ci doomam boobu di Arthur, teg ci kontaanoon lool ci soxna su baax soosu mu takkoon. Bañ ci tegaate ay benn at yooyu, ñu amoon benn doom bu jigéen ñu tuddee ko Béatrice. Yaayu Arthur amoon mbégte lool. Mu bëggoon lool ki nga xam ni mooy sëtam, wante tamit teg ci nekk turandoowam. Arthur ak famiyam bu bees bi nekkoon di dund ci jàmm ak salaam. Ñu nekkoon di dund ci bonheur ba fàtte woon ni sax amoon nañ jaar-jaar gu metti. Salaam gaay, di leen wax ni histoire bi fii la yam. Di leen wax ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen. Soo ko defee rek xamal ni encouragé nga ma ci sama liggéey. Soo mënul bind nga sànni ma ay cœur ci commentaire yi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.